Ñetteel lënt bi ak ñeenteel bi mooy wax ji nga xam ne Ibnu kii nga xam ne mooy Moussa Cissé wax na ni gàmmu saxaaba yi musuñ koo def. Wa kadalika it wax na it ba juróomeel ñeenteel lënt mu ne gàmm li tax baaxul mooy Yonent bi alayhi salaam wax gi mu wax ne wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, ak wax gi mu wax ne gàmm bu baaxoon saxaaba yi ñooñ ciy jiitu. Ñett yooyu des ñett lënt yooyu dañuy ba radd ko bare ñëw ci des. Bu dee wax gi nga xam ne moom la Moussa Cissé wax ne gàmmu, ma wax gi wax ne gàmm bu fekkoon lu baax la saxaaba yi ñoo koy njëkk a def, maanaam bu fekkoon ne lu baax la rek saxaaba donc loolu maanaam xeetu waxin woowu gaa yi dañ koy wax, dañu faral wax ne lii kat bu baaxoon maanaam law kaana xayran ma sabaqu, law kaana xayran ma sabaquuna ilayhi, bu fekkoon lu baax la faaw saxaaba yi ñooñu ciy jiitu. Maanaam foofu li ñu koy njëkk a radd mooy xeetu waxin woowu ci jëmmam daa wérul. Salafu saalix bëri na ay mbir yuñ daan, salafu saalix bëri na ay mbir yuñ daan def yoo xam ne saxaaba yi mënoo koo génne benn asar ci saxaaba yi, mu asar bu wér. Al-imam Ahmad ibn Hanbal boo demee ci al-Mughni li Ibn Qudama dañ koo laaj na ko waaw man bu may jàng bu may julli ndax man maa jàng xatmu Quran bala ma rukuu, mu ne loolu dagan na. Maanaam fatwa ci daganal jàng xatmu Quran bala nga rukuu, te loolu ndax saxaaba yi defoon nañ ko déedéet, ndax ñàkk a def gi ñàkk a def ñàkk doxal gi ñàkk doxal saxaaba yi, te al-imam Ahmad bokk sax daa koy fatwa day tekk ne loolu daa baaxut déedéet, loolu bu fekkee baaxut da may laaj, maanaam maa ngi la koy laaj. Sufyaan Ibnu Uyayna moom it noonu yi loolu nga xam ne moom la Ahmad fatwa loolu fatwa woon Al-Hasan al-Basri ak borom xam yi nekkoon Basra. Kon salafu salih al-imam Malik rahimahullahu tabaraka wa taala loolu sax dinaa ci ñëwaat ci beneen audio, waaye li may wax rek li may njëkk a toon foofu mooy waxam jooju ci jëmam Ibnul Qayyim sëriñam da ko radd. Ibnul Qayyim ci jëmam boo demee ci téere boobu di ar-Ruux day wax ne maanaam wax ne salafu salih daanuñ def nangam ak nangam, loolu jëmam wu daa wóorut. Moo tax ma ne boo demee ci ar-Ruux page 417 day wax ne wal qaa'il inna ahadan min as-salaf lam yaqul dhalika qaa'ilun ma la ilma lahu bihi fa inna hadhihi shahadatun ala nafi ma lam ya'lamhu fama yudrihi anna salaf kanu yaf'aluna dhalik. Nee na Ibn al-Qayyim, nee na al-imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya day wax ne ki nga xam ne daana lii day maam ki nga xam ne day wax ne salaf salih defuñ nangam, nga xam ne moom ci bërëb bi mu ko doon waxee mooy jàng alquran yox ab yool, nga xam ne ñi nga xam ne daal buñ saxalee dara la ñu njëkk a sukkandikoo rek mooy salaf salih defuñ ko woon. Nee na ki nga xam ne day wax loolu maam bu ñu waxee dara rek ñu ne salaf salih defuñ ko woon, surtout jàng alquran day demee noonu, kooku day wax loo xam ne xamu ci dara, ndax loolu képp ko wax kooku daa seede ci loo xam ne daa seede ci jéem a dàq loo xam ne xamu ko. Ibnu Qayyim te ci ne fa maa yudrihi anna salaf kaanu yaf'aluna dhalik, kan moo ko wax ne ko maanaam salaf daan nañ ko def ak daan nañ ko def, kan moo ko wax? Mu ne wala yashhaduuna man xadarahum alayhi bal yakfi ittilaau allaami alxuyubi ala niyatihim wa maqasidihim wala siyama wa talafuzu bi niyati al-ihda la yushtaratu kama taqaddam. Nee na bal salafu salih bari na ay mbir yuñ daan def yoo xam ne duñ ko seedaloo kenn, ñoom kay dañuy def li nga xam ne borom bi tabaraka taala gis na leen rek. Kon loolu ab radd la, xeetu waxin la woo xam ne waaye liñ koy njëkk a tontu foofu sax mooy wax gi mu wax ne saxaaba yi defuñ ko, déedéet, loolu du musallam. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmaina gàmmu nañ, daan nañu gàmmu. Xadis boobu mi ngi ci Muslim. Bu ñu daan nañu gàmmu nag mooy xam nga gàmmu mooy dajaloo daal di taxdid benn waxtu wala taxdid zaman, taxdid benn zaman, taxdid zaman boo xam ne boo ko tax boo limité benn jamono joo xam ne jamono jooju mën naa nekk bis, mën naa nekk waxtu, waaw jamono rek, taxdid benn jamono joo xam ne da nga fay dajaloo ak ay nit di sant borom bi tabaraka wa taala ci xéewal gi la Yàlla xéewal, mooy lislaam gi la Yàlla indil mu jaare ko ci yonent bi alayhi salaam. Nga xam ne boo sant Yàlla ci lislaam rek mooy sant ko Yàlla ci yonent bi alayhi salaam, xéewal mooy sant ko Yàlla ci xéewal gi la xéewal yonent bi alayhi salaam. Loola mooy gàmm. Loola nag saxaaba yi def nañ ko. Boo demee ci saxiixu Muslim xadisu 2701, mooy xadis bi nga xam ne Muawiya moo ko nettali, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja ala xalqati min ashaabihi fa qaala ma ajlasakum qaalu jalasna nadkuru allah wa nahmaduhu ala ma hadana lil islam wa manna bihi alayna qaala allahi ma ajlasakum illa dhalik qalu allahi ma ajlasana illa dhalik qaala ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum walakin atani Jibril fa akhbarani anna Allaha yubahi bikum almalaika. Yonent bi alayhi salaam benn bis daa génn rek yem ci ab mbooloo ci saxaaba yi, ñu daal di def benn jotaay, maanaam dajaloo ci benn bërëb, dajaloo ci benn côté, ñoom ñu def fa benn jotaay. Maanaam moo bu la neexee nga ne dañoo kuréel nag, dañoo def ab kuréel.
Dañoo def ab kuréel nag tekku ne dañoo def ab daaira, maanaam dañoo ron déedéet, ñu def benn kuréel dajaloo ñoom saxaaba yi. Léegi Yonent bi salaam bi mu génnee, maanaam dajaloo gi ñu dajaloo ak toog gi ñu toog jàpp waxtu woowu ñu toog ak dajaloo ga ñu dajaloo ci bërëb boobu, ñu as ne ko waaw yéen maa ajlasakum, lan moo leen toogloo fii? Saxaaba yi xam nga luñ ko waxa, dañ ne ko jalasna nadkurullaha wa nahmaduhu, fii de dañ fay dajaloo ñun def fi xalqa toog fi, te liñ fi toogloo mooy sant borom bi tabaraka taala. Ci lan lañ koy sante? Mooy xéewale gim ñu xéewale, maam xéewale gim ñu xéewale lislaam. Xéewale gi ñu xéewale lislaam mooy xéewale gi ñu xéewale yonent bi alayhi salaam bi ñu indi lislaam. Képp koo xam ne da nga ne damay Yàlla xéewal lislaam gi ma defal mooy xéewal yonent bi alayhi salaam gi ma defal, ndax ñoom ñaar mutalaazimaani laa yatafarraqaan, maanaam ay lawaazim lañ ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp mutalaazimaani, mënuñoo teqali ko. Kon nga gis ne kon saxaaba yi ci xadis bi dajaloo nañ ci benn waxtu wala benn bis boo xam ne dañoo dajaloo ci melokaan boo xam ne meluñ ko woon, muy ñàkk ma muy dajaloo, dañoo dajaloo te leen dajale mooy toog di sant borom bi tabaraka wa taala ci xéewal gi mu leen xéewal yonent bi alayhi salaam mu indi leen lislaam. Yonent bi alayhi salaam daana leen wallahi, yonent bi alayhi salaam daana leen giñ leen ci Yàlla ne dara toogloowu leen lu dul loolu. Saxaaba yi ne ko wallahi dara tooglowuñu lu ñu loolu, li ñu dajale fii ñoo dajaloo fi nii toog fi di sant borom bi tabaraka wa taala ci xéewal gi ñu xéewal lislaam. Yonent bi alayhi salaam daan na leen wallahi giñ gi ma leen giñ loo nekkul ne dama leen a gëmul déedéet, waaye Jibril ci jëmmam moo ma dikkal léegi di ma xibaar na ma Yàlla day Yàlla bég na ci yéen, Yàlla mi ngi leen puukarante woo ci kaw malaaka yi. Kon xadis bi mooy tekki na saxaaba yi kon daan nañ gàmm. Daan nañ gàmm mooy lan? Mooy daan nañ dajaloo di sant borom bi tabaraka taala ci xéewal gi mu leen xéewal yonent bi alayhi salaam yi lañ indi lislaam. Te gàmm loolu dong la, mooy dajaloo di sant borom bi tabaraka taala ci xéewal gi. Xeetu sant ga nag mën naa doon ak jaam borom, mën naa doon jàng alquran, ay jaamu Yàlla jàng alquran, mën naa doon kazalika leela ay ñam, loolu lépp ci xeetu sant borom bi tabaraka wa taala la bokk. Man loolu lépp ci xeetu borom sant borom bi tabaraka wa taala la bokk. Ndax jaamu Yàlla goo xam ne da nga koy def ngir sant ci borom bi tabaraka, loolu daa sax borom bi tabaraka taala yonent bi alayhi salaam sax na ci xadis yonent bi alayhi salaam bañ ko laaj ba ko Bilaal laajee na ko maa yubkiik, mu ne afa atabki wa qad taqaddama wa qad gafira allahu laka ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar, mu ne afala akuna abdan shakura. Kon wax gi mu wax ne saxaaba yi gàmmuñ loolu ay caaxaan, wax gi mu wax ne bu nekkoon lu baax saxaaba yi def ko, xeetu waxin woowu ci jëmmam ci Ibnul Qayyim la ko radd ci ar-Ruux téeréem. Kon wax gi mu wax ne saxaaba yi gàmmuñ loolu ay caaxaan. Beneen lënt bi nga xam ne mbokk mi indi na ko mooy Yonent bi alayhi salaam daa wax ne wa kullu bid'atin dalala, mooy saxa kii daa bokk ci yi nga xam ne dañ koo sos, kon gàmm daa bokk ci ñu sos. Lañ ko njëkk a xamal mooy wa kullu bid'atin dalala googu noonu déggoo leen ko, kullu gu nekk ci kullu bid'atin dalala, kullu googu alquran moo ko njëkk a taxsiis, Yonent bi alayhi salaam taxsiis ko, waaye asaaru salaf taxsiis ko, wa kadalika aqwaalul borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne kullu googu aamun maxsuus la. Bala ñoo leeral kullu gi mooy bu fekkee kullu bid'atin dalala, kullu muhdith, lépp lu ñu sos rek loo xam ne Yonent bi alayhi salaam jàngalewu ko, dañ koo sos ci ginnaam, loolu ak réer la. Kon saxaaba yi ci jëmmam ñoom nga njëkk a tuumal ak dalaala, ndax saxaaba yi li ñu sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam kenn xamul nu mu toll. Doy na rek bokk na ci li nga xam ne saxaaba yi sos nañ ko te mu nekk ak jaamu Yàlla te Yonent bi alayhi salaam jàngalewu ko fenn, bàyyiwu ko fi, nga xam ne saxaaba yi ñoo ko sos, mooy li ñuy wax ad-darsu qabla xutbatil jumaa. Mooy bala ngaa xam nga ku ne xam ne xutba moom Yonent bi alayhi salaam jàngal na ko njëkk muy faatu, mu bokk ci diine ji nga xam ne kenn sosu ko, xutba ak jaamu Yàlla la. Waaye joxe ab dars, joxe ab leçon, bala ngaa xutba, loolu saxaaba yi ñoo ko sos ci ginnaaw Yonent bi alayhi salaam. Te boo demee ci mustadrak bu alxaakim day wax ne an Aasim Muhammad an abi ra'aytu Aba Hurayra radiyallahu anhu yaxruju yawma aljumaa fa yaqbidu ala rummanati alminbar qaa'iman yaqulu haddathana Abul Qasim rasulullahi sadiqul masduq sallallahu alayhi wa sallam wa alihi fala yazalu yuhaddithu hatta idha sami'a fatha bab almaqsura li xuruji al-imami lis-salati jalasa. Xaakim nee na xadis bi wér na, waaye nag Zahabi moo ñëw confirmé ko ci at-Talxiis, Zahabi ne saxiix. Nga xam ne Yonent bi Abi Hurayra radiyallahu anhu wa arda daraan def ajjuma mu génn taxaw ci minbar bi balaa imam bi ñëw di julli, balaa imam bi di ñëw di xutba pour julli, moom day taxaw daal di joxe ab dars. Loolu jaam Yàlla la guñ sos, ko xam ne joxe ab dars rek loolu ci xeet jaam Yàlla mooy xeet jàll xam-xam la. Loolu jaam Yàlla guñ sos ginnaaw Yonent bi ko xam bàyyi ko fi. Kon bu fekkee ne képp koo xam ne lépp loo xam ne Yonent bi salaam bàyyiwu ko fi, jàngalewu ko, ku ko def loolu bi daal, kon saxaaba yi ñoo ci jiitu. Kooku benn la. Ñaareel bi, te lii nag du jamono saxaaba yi, ginnaaw du jamono yu salaam, ginnaaw yu salaam la, ndax bu nekkee jamono yu salaam daan naan sunna taqririya la. Booy demee ci mustaxraj Ibn Abi Awaana rahimahullahu tabaraka wa taala, day wax ne Day toxal benn asar jële ci Ziyad ibn Sa'd, mu ne: qultu li Thabit al-A'raj: min ayna sami'ta min Abi Hurayra? Qala: kana mawali yab'athunani yawm al-jum'a axudu lahum makanan inda al-minbar, fa kana Abu Hurayra yaji'u qabla salah fa yuhaddithu an-nas fa kuntu asma'. Nga xam ne Abi Hurayra ñu joxe ab dars balaa julli gi, nga xam ne balaa xutbay julli gi. Ibn Abi Shayba rahimahullah, Ibn Abi Shayba rahimahullahu tabaraka wa taala, moom it noonu nettal na ko. Kon saxaaba yi li ñu sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam kenn xamul nu mu toll. Kon bu fekkoon loolu la ba beneen bi mooy bokk na ci li nga xam ne saxaaba yi sos nañ ginnaaw Yonent bi mu nekk ak jaamu Yàlla, te saxaaba yi ñoo ko sos ginnaaw Yonent bi sallallahu wa sallam alayhi, mooy ñaareelu mooy nodd gi nga xam ne moom lañ doole ci ajjuma. Boo dem Sahih Bukhari, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri day wax ne: sami'tu Sa'ib ibn Yazid yaqul: inna al-adhana yawm al-jum'ati kana awwaluhu hina yajlisu al-imamu yawm al-jum'a ala al-minbar fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar, falamma kana fi khilafati Uthman radiyallahu anhu wa kasuru, amara Uthman yawm al-jum'a bil adhan ath-thalith fa adina bihi ala az-zawra fa thabata al-amru ala dhalik. Nga xam ne Ibn Abd al-Barr day wax ne: wa amma al-adhan al-awwal yawm al-jum'a fala a'lamu khilafan anna Uthman awwalu man fa'ala dhalika wa amara bihi. Boo demee ci at-Tamhid, Ibn Abd al-Barr ne bu dee noddu gu njëkk ci bisu ajjuma, xawma ne xawma ak wuute amut ci wuute amut, ñëpp dëpp nañ ci ne Usmaan mooy ki ko njëkk a sos ak jaamu Yàlla la, te Usmaan moo ko sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam. Waaw, al-imam Ibn Rajab al-Hanbali boo demee ci sharh Fathul Baari, sharh al-Bukhari, moom da koy leeral, day leeral moom day wax ne: fa thabata al amru ala dhalika yadullu ala anna hada min xiini xadari Usmaan istamarra wa lam yatruk ba'dahu. Waaw, kon Ibn Abi Shayba rahimahullah tamit bu àggee maa ngay nettali jële ci Naafi mi jële ci Abdullah ibn Umar, mu ne al azan al awwal yawm al jum'ati bid'a. Nga xam ne Ibn Umar sax daraan wax ne noddu gu njëkk ci bisu ajjuma loolu bidaa la, ndax ñu ko def ko woon. Ibn Umar daa ne bidaa la, waaye nag bidaa bu rafet la. Waaw, moo tax al-imam Ibn Hajar bi mu koy sarx daa wax ne loolu kon manees na saa dégg, kon xëy na daa bëgg wax ne amutoon ci jamono Yonent bi alayhi salaam, waaye nag léegi de bidaa mën naa nekk bu rafet. Loolu ko Ibn Hajar waxee ci Fathul Baari. Kon wax gi mu wax ne saxaab, kon kazalika boo demee ci maanaam boo demee ci Ibn Arabi ci téeréem boobu Ahkaamul Quran, wala nga dem ci téeréem boobu di Aaridatul Ahwazi, wala nga dem ci Al-Mawardi, wala nga dem ci borom xam yu bari bari, dañuy wax ne lii ku ne xam na ni nodd gi isma Sayyidina Usmaan sos ak bidaa la. Kon bu fekkee ni képp koo xam ne da ngaa sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam def loo xam ne amul jamono Yonent bi alayhi salaam, kooku da ngaa sos bidaa. Kon saxaaba yi ñoo ci jiitu, ñoom nga ci jiital. Amma wax gi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé wax na ko ci biir ci ne xadisu kullu bidaatin dalala, kullu googu aamun maxsuus la, ndax alquran ci jëmbam daa maanaam aamun maxsuus la. Bo dama ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ma sarx Sahih Buxaari ak Muslim ak Sunan Abi Daawud ak Sunan Tirmidi. Boo demee benn borom xam bu ñuy wax alxaafis Abi Suleymaan Xataabi, boo demee ci Maalimu Sunan, moom day wax ne wax gi Yonent bi alayhi salaam wax ne wa kullu muhdathatin bid'a fa inna hada xaasun fi ba'di al umur duna ba'd. Maanaam wax gi Yonent bi alayhi salaam wax ne kullu bid'atin dalaala, loolu xaas, maanaam loolu yenn bidaa la bëgg wax, waaye du yëpp. Kon kooku borom xam-xam boobu déggin woowu mu firee loolu wuute naag lii Moussa Cissé di wax. Boo demee ci Ibnul Mulaqin rahimahullah, mi ngi faat 665, ci téere boobu di al Mufhim lima ashkala min talxiis kitab Muslim, kii ko taalif di maanaam Abul Abbas al Qurtubi bokk laa bëgg wax, al Qurtubi bokkut ak Abi Abdillahi al Qurtubi borom tafsir, waaye kii mooy borom al Mufhim, Abul Abbas al Qurtubi, Cheikh al Qurtubi male. Moom day wax ne wa qawluhu sharru al umuri muhdathatuha, yaani al muhdathat allati laysa laha aslun yashhadu laha bis-sihha. Maam Yonent bi alayhi salaam li mu wax mooy yenn yi la bëgg a wax, mooy yi nga xam ne boo ko sosee amul asli sharia, yooyu la bëgg a wax. Boo demee ci Nawawi day wax ne wa kullu bid'atin dalal hada aamun maxsuus, loolu du aam yëpp la bëgg a wax, waaye loolu aamun maxsuus. Wal muraadu gaalibul bidaa yi, liñ ci nam mooy yenn ci bidaa yi. Kon kullu googu du aamun maxsuus. Boo demee ci al imam al Karmaani ca sharh boobu di al Kawaakib ad-Daraari, moom day wax ne wal bidaatu xamsatu anwaa'in. Bi mu koy sarx dan xadis bi tekku ne bidaa yëpp la bëgg a wax, waaye yenn bidaa la bëgg a wax, ndax bidaa daa am juróom façon, daa am rafet bu ñaaw. Boo demee ci Ibnul Mulaqin ci at tawdix li sharx jaami'i sahih, moom it day koy leeral, day wax ne wal bidaatu ixtiraau ma lam yakun qabl, fa ma xaalafa sunna fa huwa bidaatun dalalatun wa ma wafaqaha fa huwa bidaatu hudan. Bidaa gi Yonent bi salaam di wax ci xadis bi, loolu ñaari façon la: bépp boo xam ne daa dëppoo sunna boobu bidaatu dalal, bépp boo xam ne daa dëppoo sunna boobu bidaa bu rafet la, bidaa bu njub la, bépp boo xam ne daa wute sunna boobu bidaatu dalal la. Boo demee ci Abdullahi al Abi te téere boobu di Ikmaalu Muallim fi Sharh Muslim bi nga xam ne da doon sarxe Ikmaalu Muallim, da doon mottali Ikmaalul Muallim bu Qaadi Iyaad, Moom bi mu koy sharx dafa wax ni wa xadisu kullu bid'atin dalala min al aam al maxsuus. Xadis bi nga xam ne mooy xadis kullu bid'atin dalala, xadis boobu am maxsuus la, maam yenn bidaa yi moo ko tax mu wax, waaye du yëpp. Kon boo demee ci Ibn Hajar al Asqalaani, moom da koy leeral, moom day wax ne xadis bi li muy tegtal daal wa taxqiqu anna al bidaa in kanat mimma tandariju taxta mustahsanin fi shar'i fa hiya xasanatun, wa in kanat mimma tandariju taxta mustaqbaxin fi shar'i fa hiya mustaqbaxatun, wa illa fa hiya min qismi al mubaax. Maam xadis bi li muy tegtal mooy bidaa yi du yëpp dalaala la, waaye yenn yi moom moo tax muy wax. Bu fekkee daa rafet, daa maanaam daa bokk ci yi ñu bidaa yi rafet yi, boobaa bidaa bu rafet la. Waaw. Boo demee ci Badruddin al Ayni day wax ne xadis bii di kullu bidaatin dalaala, moom it kadalik li muy tekk mooy du bépp bidaa la. Moo tax man wa hiya ala qismayn: bidaatu dalalatin wa hiya allati zakarna wa bidaatun xasana. Kon xadis bi du yëpp bidaa la bëgg a wax, comme ni ko Moussa Cissé déggee. Boo demee ci Alkawarani ci sharxam boobu Alkawsarul Jaari ila Riyad ahadith al-Bukhari kadalik. Boo demee ci Suyuti yi moom it neen xadis bi li kullu gi du am mutlaq, am maxsuus la. Boo demee ci Qastalaani ci Irsaadu Shaari moom it nee na xadis bi kullu bidaat dalala wa xadisu kullu bidaatin dalala min al aam al maxsuus. Xadis kullu bidaat dalala du yëpp la bëgg a wax, waaye yenn yi moo ko tax di wax. Boo demee ci Zakaria al Ansari ci téere ba Fath Minhatul Baari bi sharh Sahih Bukhari moom it noonu la ko leeralaatee. Kon ak borom xam-xam yu dul jeex. Boo demee ci al Arbain bu Ibnu Daqiq al Iid nee na xadis bi du bépp bidaa la bëgg wax, waaye xadis bi li muy tegtale mooy ñaari, maanaam ñaari bidaa moo am, bidaa bu bon ak bu rafet, bidaa bu ñaaw ak bu rafet. Bidaa bu ñaaw moo tax muy wax, waaye du yëpp. Loolu Ibnu Daqiq al Iid mi ngi wax ci téere boobu di Sharh al Arbain. Boo demee ci al Fath al Mubin bu Ibnu Hajar al Haythami mi ngi koy leeralal foofu. Kon loolu aw déggin la woo xam ne kullu bidaatin dalaal loolu du aw lay. Borom xam-xam yëpp ñu wala jumhurul ulama dëppoo nañ ci ne kullu bidaatin dalaal loolu amun maxsuus la, maanaam yenn yi la bëgg wax waaye du yëpp. Bismillahi rahmaani rahim. Bu ko defee daa bokk ci lënt yi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé indi woon na ko, mooy wax gi mu wax ne gàmmu ñi ko njëkk a sos mooy al ubaydiyuun al fatimiyuun. Nga xam ne bëgg wax ne kon gàmmu kon du lu baax, du bokk ci diina ji, mooy ñi ko njëkk a sos mooy al ubaydiyuun al fatimiyuun. Maanaam bëgg a wax, bëgg a solo ko ne kon bëgg a wax ne kon gàmmu li tey te baaxul mooy ñi ko njëkk a sos ñoo baaxul. Foofu dañ fi am ñaar tontu. Tontu bu njëkk bi mooy lënt boobu buñ dàkk foofu ndax ñi ko njëkk a sos mooy al ubaydiyuun fatimiyuun, loolu mawduu xilaaf, loolu fii nazar des na ko leeral ci kanam. Ba pare ñaareel bi mooy buñ d'accordoon ak yow ci ne ñi ko njëkk a sos mooy al ubaydiyuun al fatimiyuun, banu al ubaydiyuun al fatimiyuun ñoo ko njëkk a sos. Buñ d'accordoon ak yow dañ lay njëkk radd ci ne la jëf du xaraam yi mukk ci ki ko ci jëm ci kii ko njëkk a def, déedéet. Jëf ma ngay xaraame bi zaatihi, jëf du xaraamee ci aji def bu ko njëkk a def, déedéet. Bu fekkoon ni jëf joo gis ki ko njëkk a def kooku daal di nekk ku bon rek, kon day tekk kon jëf jooju baaxul. Yonent bi woor bi fi Ashura yahud yee ko njëkk a def, woor bi fi Ashura yahud yee ko njëkk a def. Boo demee ci xadis Muslim boobu, Yonent bi alayhi salaam fekk na yahud yi ci Madina ñuy woor bi fi Ashura. Bi nga xamee ne yëg na ni li sabab bi tax ñu koy woor mooy sant boobu tabaraka taala ak màggal bis bi Yàlla muccaloon Muusa ci Firawna, mu daal di digle ñu koy woor. Boo demee ci Saxiixul Buxaari, Saxiix Muslim, ak Yonent bi alayhi salaam ci xadis Aïcha, Yonent bi alayhi salaam daan wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasumuhu falamma qadima al-madina saamahu wa amara bi siyaamihi. Nga xam ni bu fekkoon ni jëf day xaraamee wala di ñàkk ndagine ci ki ko njëkk a def, foofu la ñuy tontu mooy jëf du xaraamee ci ki ko njëkk a def, du daganee ci ki ko njëkk a def, ndax jëf ji mi ngi xaraamee bi zaatihi, mi ngi dagane bi zaatihi, ci jëmmam lay xaraam wala ci def, waaye du xaraamee. Bu fekkoon ne jëf ju ne jëf képp ki ko njëkk a def ci kooku lay xaraamee, kon Yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee Madina woor bi fi Ashura ci ñi ko njëkk a def mooy yahudi yi. Waaye léegi xam ndax booba daa nga naan woor bi fi Ashura kon bokk ci diine, déedéet, loolu ay caaxaan la. Kooku benn la. Ñaareel bi, boo ñëwee ci boo dem Sahih Muslim, am na benn xadis boo xam ne Awf ibn Malik al Ashja'i mooy nettali ne kunna narqi fi ljahiliya fa qulna ya rasulallah kayfa tara fi dalik, qaala a'ridu alayya ruqaakum, la ba'sa birruqa ma lam yakun bihi shirk. Nga xam ne Awf ibn Malik al Ashja'i dafa wax ne ñun ci jamono jahiliya dañ daan mocc, dañ daan def mocc ci jamono jahiliya. Yonent bi alayhi salaam daal di ñëw ne leen indi leen ma seen mocc gi ngeen daan mocc jahiliya, wala koy Yonent bi alayhi salaam daal di koy daganal. Kon Yonent bi alayhi salaam daganal la jëf joo xam ne ci sharia daganal ko, baaxal ko, jël na jëf joo xam ne Yonent bi alayhi salaam daganal na ko daal di koy baaxal ci diine, te jëf jooju ñi ko njëkk a sos mooy aljahiliya, ay yéefar ñoo ko njëkk a sos. Kon loolu ay caaxaan la. Kon bëgg tegtaloo ba ci dàq gaam daal ne ñi ko njëkk a def bay al ubaydiyuun al fatimiyuun, loolu ay caaxaan la, ay tappale la.
Beneen mooy al ubaydiyun al fatimiyun, daawatul batiniya, ñi ko njëkk a sos ci salafu saalix la ñu nekkoon. Bu fekkee da ngeen a saxal daan ne kon al ubaydiyun al fatimiyun al batiniya ñoo saxal gàmmu, ñoo njëkk a sos gàmmu, te ñoom ci ñi ko sos ci jëmmam, ñu sos mazhab bi di mazhab batiniya, ñoom ci jamono salafu saalix lañ doon dund. Kon ba loolu tanaqud la. Kon wax ngeen waxoon ne gàmmu amul jamono salaf, kon loolu weddi ngeen ko. Waaye bala maa ñëw ci loolu sax, damay njëkk a xamal borom xam-xam mu arraxu dañoo wuute. Ku demee ne al-Maqrizi ci alxitat, moom moo ne ñi ko njëkk mooy al-Ubaydiyun Fatimiyun. Wax jooju nag dañ koy radd ci wax ji nga xam ne mooy wax Ibnu, ku demee ni muarrix bu mag bu demee ne Léon Suyuti rahimahullah, boo àggee moom day wax ne wa awwalu man ahdasa fi'la dhalika saaxibu Irbil al-Malik al-Muzaffar Abu Saïd Kawkabri Ibnu Zaynuddin Ali yani Baktakin, ahadu al-muluk al-amjad wal-kubara al-ajwad, wa kaana lahu atharun xasana. Ki nga xam ne moo njëkk ko sos gàmmu, Suyuti nee na kii ko njëkk a def, nga xam ne kenn jiitu ko ci, mooy al-Malik al-Muzaffar. Kon loolu mawduu xilaaf baynahum. Kon loolu day dàq wax ji nga xam ne moom la al-Maqrizi wax ci alxitat, moom la Maqrizi wax ci alxitat. Kon loolu dàq na wax ji nga xam ne wax. Wa kadalika al-imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu tabaraka wa taala, Ibn al-Jawzi, al-imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu tabaraka wa taala, boo demee ci asiratu alxalabiya, Burhanuddin alxalabi taxal na fa waxam. Ibn al-Jawzi daa wax ne wa awalu man ahdathahu min almuluki saaxibu Irbil wa sannafa lahu Ibnu Dihiya. Kii ko njëkk ko sos mooy saaxibu Irbil. Bu njëkk ko njëkk ko sos nag mooy ci melokaan wi nga xam ne du koy dundal ci forme bu rafet, waaye saaxibu Irbil jël na ko ci ku ñuy wax al-Cheikh Umar al-Mula, comme ni ko kenn ci muarrixoona yi di Sibt Ibn al-Jawzi di waxee ci téere boobu di Mir'atul Zaman, Mir'atul Janaan fi A'yaani Zaman. Kon Ibn al-Jawzi bokk ci muarrixoona yi mag yi, saxal na ni ki ko njëkk a sos du al-Ubaydi Fatim, dàq na wax yi Maqrizi jooju mu wax ci alxitat. Wa kadalika Suyuti wax gi mu wax ci alxaawi ci xusnul maqsad, dàq na wax jooju nga xam ne moom la Maqrizi wax ci alxitat. Kon loolu du lu wér, ci li gën a wér du lu wér. Beneen mooy bu fekkee ne al ubaydiyun al fatimiyun ñoom ñoo ko njëkk a sos, al ubaydiyun al fatimiyun ñi ko maam mazhab batiniya ñi ko sos, ñi ko fondé ñii la, mooy Maymun Ibnu Daysaan al-Qaddaax, maanaam moom la ñuy askanale Banu Ubayd, Banu Ubayd al-Qaddaax. Boo demee ci alfarq bayna al-firaq ba al-Baghdadi day wax ne waqad xaka ashaabu al-maqaalaati anna alladina assasu da'wata al-batiniya jamaatun minhum Maymun ibn Daysaan al-ma'ruf bil-Qaddaax. Dégg nga, wa minhum mu tekki wa minhum Muhammad ibn Husayn al-mulaqab bi Dandaan. Dégg nga, al-Baghdadi loolu mi ngi koy wax ci alfarq bayna al-firaq, mu ne mu tegaat ci ne summa zahara fi da'wati ila al-batini, maanaam kii nga xam ne mooy al-Baghdadi day wax ne ñi nga xam ne ñoo fondé da'watul batiniya mooy Maymun Ibnu Daysaan al-Qaddaax. Te kooku kañ la faatu? Mi ngi faatu 170. Am kooku mi ngi faatu 170. Kon bu fekkee ni ñii ñoo njëkk a def gàmm, kon la muy teg mooy gàmm amoon na ci jamono sab Saalix. Kon wax gi ñu wax ne ñoom gàmm amoon na kon loolu ay caaxaan la. Kon wax gi wax ne gàmmu, nga bàyyi xel leen ñi ñuy wax albatiniya moom la ñuy wax al ubaydiyun, ñi ñuy wax albatiniya alfatimiyun. Ndax boo demee ci almilal wan nihal bu Abul Fath Muhammad ibn Abdul Karim al-Shahrastani day wax ne wa lahum alqaabun kathira siwa hadihi ala lisani qawmin. Mu ne fa bil iraq yusammuuna albatiniya walqaramita, bu ñuy wax baaqi batiniya, qaramita, almuzdakiya, wa bi xurasan altaalimiya almulhida. Ñi ñëpp benn kuréel bi la, ñoom la wax albatiniya yi di wax al ubaydiyun. Léegi ñii nag ñi nga xam ne ñoo fondé kuréel bii, boo demee ci alkaamil fi taarix bu Ibn Asir rahimahullahu taala mi ngi koy leeral, ñi nga xam ne ñoo fondé kuréel bii ñoom ci jamono sa sax lañ doon dund. Kon bu fekkee dañoo ñoom ñoo sos gàmmu, kon la muy teg mooy kon gàmmu amoon na ci jamono sa sax, kon lu tanaqud la ci ñoom, kon loolu ay caaxaan la. Beneen borom xam-xam dañ ko weddi, ku demee ni borom Miratul Jam, ku demee ni Suyuti nee ne kooku ñooñu njëkkuñ koo def, ñi ko njëkk a def mooy al-Malik al-Muzaffar Abi Saïd Kawkabri, wa kadalika al-imam Ibn al-Jawzi leeral na ko. Kon loolu du lënt bu taxaw. Beneen mooy bu saxoon jëf du xaraame ci ki ko njëkk a def, ndax suñu diine ji am na jaamu Yàlla goo xam ne ki ko njëkk a def mooy yahudi, mooy woor bi ci Ashura, te ànd ak loolu lépp te saxut mu daal di xaraam, mu daal di ñàkk nekk lu baax. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy suñu diine ji am na lu ci dagan loo xam ne am na lu ci baax loo xam ne ñu baaxal na ko ci, te loolu ki ko njëkk a def mooy ay yéefar, mooy ar ruqya boo xam ne amul shirk. Kon loolu ay caaxaan la.
Ay tappale la. Kon loolu bokk na ci lënt yi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé indi woon na ko fii, bëggoon cee la yoo. Beneen lënt bi mooy Moussa Cissé wax na ci biir daan ne gàmmu Yonent bi alayhi salaam ñàkk def gi mu ko ñàkk def mooy tekki ne kon dafa xaraam. Maanaam Yonent bi alayhi salaam ñàkk gàmmu gi mu ñàkk gàmmu, loolu mooy tekki ne kon gàmmu dafa xaraam. Foofu liñ koy radd mooy ab lënt la, maanaam ak tark laysa bi xujjatin fi diin, maanaam masalu tark foofu mawdiu xilaafin. Yonent bi alayhi salaam ñàkk def dara loolu du ab lay sharia. Jumhur usul yi nit dëppoo nañ ci ne masaadir yi nga xam ne ci lañ jëlee alquran, ci lañ jëlee sunu diine te ñu dëppoo ci mooy alquran ak sunna ak ijmaa ak qiyaas, nga xam ne qiyaas zahiri yi ñoo ci, waaye yeneen ci des yëpp dañ cee wuute, yeneen ci des yëpp ay maanaam ak wuute da cee am, xadisul mursal, qawlu saxaabi, ak it shar'u man qablana, ak al istishaab ak al istihsaan ak amalu ahli al madina wa kadalika ak yeneen ak yeneen. Kon masalatu tark loolu mawdiu xilaafin bayna, maanaam mawdiu xilaafin bayna al usuliyin, dañoo wuute ne ndax des na ci la yoo wala déet. La gën a wér ci usul yu bi masalu ak tark, loo xam ne yonent bi islam du koo ñàkk def rek, loola du aw lay ci sharia. Beneen mooy boo woote woo ci rek gàmmu bidaa la wala amul asl sharia, yow yaa war a maanaam la ñuy wax ne al bayyinatu ala al mudda'i, te qaacida usul bi day wax ne al musbitu muqaddamun ala naafi. Kon masalatu tark, ndax yonent bi salaam bu bàyyee dara mën na ko bàyyi ngir ay mbir yu bëree bëri. Boo demee ci yaani Ibn Hajar alhay, maanaam ku demee ni as-Saxaawi, al-Xaafiz as-Saxaawi mi ngi koy leer ci tasarrufaat nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ay caaxaan la. Yonent bi alayhi salaam defut nangam, loolu mooy loolu rek doy na ci kon gàmmu bidaa la, loolu ay caaxaan la. Moo tax al-imam Ibn Hazm day radd ñi nga xam ne léegi-léegi dañuy wax dara ne lii bidaa la wala lii baaxut, boo leen laajee foo ko teg ñu ne Yonent alayhi salaam da ko maam bàyyi gi Yonent alayhi salaam ñàkk a def. Yonent alayhi salaam bàyyi mbir ngir ay mbir yu bëri daa mën a tax mu bàyyi ko. Moo tax Ibn Hazm boo demee ci al-Muhalla bi leen radd dafa wax ni maanaam Ibn Hazm Maliki yi ak Xanafiya yi nga xam ne ñoom dañoo sib julli ñaar rakka balaa timis jot, nga xam ne ñoom dañoo sukkandiku ci wax asar boobu jóge ci Ibrahima an-Naxa'i, nga xam ne day wax ne Maliki yi nga xam ne ñoo ko sib dañoo sukkandiku ci li Ibrahima an-Naxa'i wax ne Abubakar ak Umar ak Usman daawuñ ko def. Ibn Hazm xam nga lan la raddi dafa lan la leen wax, dañu leen déedéet, maanaam dañu law maanaam law saxa lama kaanat fihi xujja li annahu laysa fihi annahum radiyallahu anhum nahu anhuma. Neen bu fekkee lii ngeen wax yéen Maliki yi ak Xanafiya yi wax ne sukkandiku ci wax Ibrahima an-Naxa'i bi mu wax ne Abubakar ak Umar ak Usman daaw nañ ko julli, moo tax kon ñàkk def gi ci ba moo ngay tax moo tax ngeen ne kon dañ ko sib. Ibn Hazm ne leen loolu aw lay newu ci, ndax bu fekkoon ni wér na saxut ci benn asar na ñoom dañ koo tere, kon ñàkk gi def gi ñu ko ñàkk def du aw lay. Moom kay li doon aw lay mooy nga indi ab asar nga indi asar boo xam ne ñoom dañ koo tere, waaye daal saxut fenn dañ koo tere. Moo tax Ibn Hazm daal leen radd. Moo tax booy bi ci al-Muhalla Ibn Hazm day wax ne wa amma xadiisu Ali fala xujjata fihi aslan li annahu laysa fihi illa ixbaaruhu bima alima min annahu lam yara rasula sallahuma wa laysa fi hada nahyun anhuma wala karahata lahuma fama saama alayhi salam qat shahr kamilan ghayra ramadan wa laysa hada bi mujibi karahiyati sawmi shahri kamilan tatawwu'an. Ibnu kon fii Ibn Hazm radiyallahu anhu rahimahullah tabaraka wa taala leeral na ci ne kon Yonent bi salaam ñu ne Yonent bi salaam defut nangam, loolu tekkut ak tahrim. Moo tax Alxumaari ca wayam ma day wax ne at tarku laysa bi xujjatin fi diinina laa yaqtadi man'an wala ijaba faman ibtaxa xazaran bi tarki nabiyina wa ra'ahu xukman sadiqan wa sawaba qad dalla an nahji al adillati kulliha bal axta al xukma saxiixa wa xaaba. Noonu la ko leeral ci xasidaam bi day wax ne Yonent bi salaam defut nangam, loolu du aw la sharia, ndax Yonent bi salaam ñaata mbir yoo xam ne Yonent bi salaam defu ko ginnaaw bi saxaaba yi def ko, te loolu mu daal mujj nekk ak jaamu Yàlla sax ci diina ji, kenn xamul nu mu toll. Al azan al awwal da caa bokk. Wa kadalika Yonent bi alayhi salaam indi bañ ko indi ba ko Xaalid bin Walid indi leen mbëtt, Yonent bi alayhi salaam daal di ñàkk bañ ko lekk, ñàkk lekk gi ko ñàkk lekk, Xaalid yaakaar ne dafa xaram. Yonent bi alayhi salaam daa koy xamal ne ko sama bàyyi gi ma bàyyi, maanaam nekkul ne su ma bàyyi dara loolu tekki daa xaram, ñàkk sama ñàkk def nangam loolu tekkiwu ne loolu daa xaram. Daana ko déedéet, man maa ko dul lekk rek waaye teewul dagan na. Kon loolu ay caaxaan la. Kon loolu kenn ki ci ñi ko wax mooy Ibn Sam'aani rahimahullahu tabaraka taala ci téeréem boobu. Moom daal moom moo wax ni ida taraka rasulullah sallallahu shay'an wajaba alayna mutabaatu, te loolu Ñenn ci borom xam-xam radd nañ ko, ko demee ni alxaafis al-Ghumaadi rahimahullah radd na ko ci téeréem boobu. Am na ñeneen ñu ko radd yi ku bokk sax moom. Kon usuli yu ne yi kenn doo dem ci kenn mu lay xamal bu ñuy xam ne la mooy sunna Yonent bi alayhi salaam. Ñoom li ñuy wax mooy sunna Yonent bi alayhi salaam mooy lam wax wala lam taqrir wala lam jëf, waaye kenn doo ci wax muy taarif sunna ba wa tarkuhu ak lam bàyyi, déedéet. Ndax Yonent salaam bàyyi dara lu bari daa war a tax moom mu daal di koy bàyyi. Kon loolu ay caaxaan la. Kon Yonent bi alayhi salaam bàyyi dara loolu du aw lay, Yonent bi alayhi salaam defu ko, loolu du aw lay sharia. Loolu it na leer na ñu ne gent. Bal rox na ci ay asaar yu bëree bëri jóge ci salafu saxaaba yi, ñi daan def yoo xam ne Yonent bi alayhi salaam bàyyi ko fi woon. Kon bu fekkoon ne ak tark Yonent bi alayhi salaam ak tarkam day tekk ne ak xaraama la wala ak sib, kon saxaaba yi, kon bu fekkoon ne loolu, kon saxaaba yi ñoom nga njëkk tuumal ak dalaala. Ndax Umar ibn Xattaab boo demee ci Musannaf Ibn Abi Shayba so créé woon na genn ñaan goo xam ne moo ko daan ñaan, di ko jagle ko di ko ñaan. Yonent bi alayhi salaam defu ko, ndax day tekk dara xaraam, bu rekk daa rek xam ne kon Seydina Umar daan def lu xaraam. Al azaan al awwal, comme def Ibn Hazm waxee ne Seydina Usmaan moo ko sos, Yonent bi alayhi salaam defu ko woon. Ak lu baree bare loo xam ne Yonent bi defu ko. Naafila mbooloo, salaatu tarawih, lu Yonent da koy bàyyi, loolu daan def mu daa koy bàyyi waat. Kon ak tark laysa bi xujjatin fi diinina laa yaqtadi man'an wala ijaba. Loolu it mat naa xam. Loolu ay lënt la yoo xam ne Cheikh Moussa Cissé indi na ko ci biir. Xam naa ne ci audio bi la ñuy daanelee ci wax gi nga xam ne moom la Cheikh Moussa Cissé wax ci lënt yi nga xam ne Moussa Cissé indi na ko fii, wala ci ñaari audio yi ba tey, mooy Moussa Cissé ni mu firee wax Ibn Hajar yi ak tadlis yi ñu ci def. Bu ngeen xam Moussa Cissé day tadlis, day batar nag yàgg na ci ñoom. Ibn al-Qayyim boo demee ci Zaad, boo demee ci Ijtimaa al-Juyush al-Islamiyya li xasfi al-mu'attilat al-jahmiyya da koy def lu bëree bëri. Même Albani da koy def. Boo demee ci Muxtasarul Ulum bu Albani da nga gis dafaa toxal waxi Bayhaqi joo xam ne toxalul yëpp, da ko dagg. Waaw, loolu daa bëri ci seen téere yi lool. Al-imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, gis nga boo xoolee téeréem boobu di Ijtimaa al-Juyush al-Islamiyya, toxal na fa wax joo xam ne Ibn Bayhaqi dafa tadif benn asar Ibn Abbas, moom mu ñëw toxal ko battre waxi Ibn daa koy dagg. Loolu Moussa Cissé loolu la def fii nag. Moussa Cissé mooy daa fekk waxi Ibn Hajar ji, déglul de, mu ne Ibn Hajar daa wax ne aslu amalil mawlidi bidaatun, mu jàng di jàng ba agsi fii Ibn Hajar waxee ne fii ay yawmin bal tawassaa qawmun fa naqaluhu ila yawmin min as-sana wa fihi ma fihi fa hada ma yataallaqu bi asli amalihi. Mu naan ne wax mu daan ne waxi Ibn Hajar bi foofu la yem. Mbokk yi, xool leen page bii ma leen dugalal, waxi Ibn Hajar ji yemul foofu. Waxi Ibn Hajar bi, xool leen page bi ma dugal, page bi ma alxaawi lil fatawa. Waxi Ibn Hajar bi mu waxee fa hada ma yataallaqu bi asli amalihi, day wa amma ma yamalu, loolu nag arrangé wu ko, ndax loolu Ibn Hajar day gën a saxal gàmmu. Loolu moo tax mu ne wax Ibn Hajar foofu la yem. Kon loolu ab lënt la boo xam ne ba ko xool da ngeen génne Ibn Hajar, wax Ibn Hajar ji du yemul foofu, jàll na wa amma ma yamalu fihi fa yanbaghi an yaqtasira fihi ala ma yufhimu shukra. Ji di jàll di jàll di jàll ba ci suuf, ba Suyuti di waxee ne jeex na tàkk, fii di wax Ibn Hajar doog a jeexee, mu doog wax waxi boppam daal ne qultu. Kon loolu ay caaxaan la. Kon fii dafa tajliis, dafa dagg waxi Ibn Hajar ji. Waaye buñ doon firi wax Ibn Hajar ji, texte bi daa saxal gàmm, da gàmm lu sax la, lu wér la, lu baax la, jaam Yàlla bu rëy rëy la. Waaye mbokk mi di Moussa Cissé daa wax ne Ibn Hajar ci tàmbal ma wax ji rek daa ŋàññi gàmm, loolu wérul. Ibn Hajar nan lay ŋàññee gàmm ba pare ci njëlbe su soriwul dara, def naa ne fukki baat ak ñaar moo dox seen diggante, mu daal di wax ne gàmm buñ ko defee nii ak nii bi daa rafet lay doon. Loolu tanaqud lay sëñ bi. Kon loolu ay caaxaan la, loolu tuumaal Ibn Hajar la. Ibn Hajar ŋàññiwut gàmm. Bu dee aslu amali mawlid bid'atun, loolu du ŋàññi. Lim jublu ci foofu, lim fa bëgg a leeral mooy daa bëgg wax ni cosa maanaam mawlidi nabi sa sallam, xëy na lim bëgg wax mooy amutoon jamono, toxalewuñ ko ci jamonoy salafu saalih. Loolu la bëgg wax, loolu Ibn Hajar bëgg wax. Waaye waxu ne te loolu sax fii nazar, loolu laysa bi musallamin indana, loolu fii nazar, ndax ñun dañuy saxal ne saxaaba yi ci jamono gàmm nañ, def nañ loo xam ne ñun moom la ñuy tuddee gàmm. Kon Ibn Hajar wax gi mu wax ne Ibn Hajar te waxoon na ne Ibn Hajar ba wax dañ ko war a loolu wérul. Ñi mu wax ne dañ ko war a mooy sëriñam yi ñoom Ibn Usaymin nag, ak ku demee ni waa ji nga xam ne moom Moussa ci moom lay sukkandiku, mooy Muhammad Ismail ibn Muhammad al Ansari ci téere boobu al Qawl al Fasl. Kon loolu du lu wér, bal borom xam dañ ci ànd ak moom, ku demee ni Suyuti da ci ànd ak ñoom lu bëree bëri, même az-Zarqaani da ci ànd ak moom di ko tegtaloo ci lu bëree bëri ak ñu dul ñoom. Kon wax ji wax na ba xam ne ko loolu wérul.
Ay sëriñam la bëgg wax ne borom xam dañ ko rant. Kon loolu na ma taxam. Kon Ibn Hajar fii li mu bëgg wax mooy Ibn Hajar daa wax ne aslu amali almawlidi bidatun lam tunqal an ahadin min asalafi salih min alquruni thalatha. Dañu cosaanu gàmmu salaf salih defuñ ko woon, bidaa la, maay bidaa. Léegi nag nga laaj ko Ibn Hajar ban bidaa nga bëgg a wax, mu ne walakinaha maa zalika qad istamarat ala mahasin wa diddaha, faman taharra fi amaliha almahasin wa tajannaba diddaha kaana bidaatan xasanatan wa illa fala. Waaye nag gàmmu làmboo na ay rafet, ay baax baax ak ay rafet, waaye làmboo na it loo xam ne maam ay maam yoo xam ne du ay rafet rafet, mooy kon safaan ba. Mu ne képp koo xam ne gàmmu da ngaa fexe booy gàmmu mbooleem ñaawteef, moo xam munkaraat yi nga xam ne mën naa am, moo xam jaxasoo góor ak jigéen yi demee doon ko wattandiku, boobaa gàmmu day doon bidaa bu rafet. Ibn Hajar daa saxal ne gàmmu bidaa bu rafet la. Gàmmu bu amul ixtilaat, amul ay munkaraat, loolu day doon bidaa bu rafet. Mu daa ci teg ne wa qad zahara li taxrijuha ala aslin thabit wa huwa ma fi saxiixayn. Mu ne bi mu indee xadis ci la Ibn Hajar tekki ne fa yustafaadu minhu fi'lu shukr lillahi ala ma manna bihi fi yawmin muayyan min isdaai nicmatin aw dafci niqmatin wa yucaadu dalika fi nasiri dalika alyawm min kulli sana. والشكر لله يحصل بأنواع العبادة كالسجود والصيام والصدقة والتلاوة، وأي نعمة أعظم من النعمة ببروز هذا النبي نبي الرحمة في ذلك اليوم. وعلى هذا فينبغي أن يتحرى اليوم بعينه حتى يطابق قصة موسى في يوم عاشوراء، ومن لم يلاحظ ذلك لا يبالي بعمل المولد في أي يوم من الشهر، بل توسع قوم فنقلوه إلى يوم من السنة وفيه ما فيه، فهذا ما يتعلق بأصل عمله. Ibn Hajar wax ni xadis bi li mu tekki kon day tekki kon nit ki bu ko Yàlla defalee ak xéewal ci benn bis, bis boo xam ne Yàlla ci la ko Yàlla defal xéewal, ko demee ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu tabaraka taala anhu, bis bi ko Yàlla defal xéewal, bis bi mu ñibbisi wala bis bi muy dellu ak nit ku mu mënti doon, wala bis boo xam ne ci nga jàpp bis boo xam ne ci la Yàlla teggaloon aw métit, nga jàpp bis boobu saa bu ñëwee saa bu dellusee nga def ci ay jaam Yàlla ngir sant borom bi tabaraka wa taala. Mu daan ne sant Yàlla nag, booy jaam Yàlla ngir sant Yàlla boobu mën na am ay façon yu bari. Mën ngaa sujjóot ngir sant borom tabaraka wa taala, mën ngaa woor ngir sant borom tabaraka wa taala, bu la neexee nga saraxe ngir jur ci sant borom tabaraka wa taala. Xëy na bis bii may saraxe, bis bii may def ak sant, bis bii may sant borom taala, bis bii ci la ma Yàlla teggiloon nattu sàngam, ci la ma Yàlla maye woon xéewal sàngam. Ibn Hajar ne na loolu xadis bi loolu lay tegtale. Mu ne nag ginnaaw nag xadis bi li mu tegtale mooy dagan na ku Yàlla defal xéewal nga jàpp bis bi la ko Yàlla defaloon saa bu ñëwee nga di ci sant borom tabaraka taala ci ay xeeti jaamu Yàlla. Mu ne gannaaw loolu am na, mu ne wa ayu ni'matin a'zam, ban xéewal moo gën a rëy xéewal gi ñuy du ay salaam xéewal. Ibn Hajar bi mu waxee pare nag da caa teg ne wa amma ma yu'mal fihi, lii nag Musa Si da koo dagg, lii Musa Si indiwu ko, da koo dagg. Wa amma ma yu'mal fihi fa yanbaghi an yaqtasira fihi ala ma yufhimu shukr lillahi tabaraka wa taala min nahwi ma taqaddama dhikruhu min at-tilawa wal it'am wa sadaqa wa inshad shay'in min al-madaih an-nabawiyya والزهدية المحركة للقلوب إلى فعل الخير والعمل الآخرة. وأما ما يتبع ذلك من السماع واللهو وغير ذلك فينبغي أن يقال ما كان من ذلك مباحا بحيث يقتضي السرور بذلك اليوم لا بأس بإلحاقه به، وما كان حراما أو مكروها فيمنع وكذا ما كان خلاف الأولى. Fii la Ibn Hajar fii la waxi Ibn Hajar ji yem. Ibn Hajar al Asqalaani rahimahullah daa wax ne bu dee nag gàmm liñ ci war a def fii day jàngale gàmm nan lañ ko war a defee carrément. Nga xam ne Ibn Hajar waxuma laa saxal gàmm waaye day jàngale lañ ko war a defee. Nee na gàmm ni ñu ko war a defee mooy buñ ko def dañoo war a def lépp loo xam ne jëpp jëf joo xam ne la muy tekki rek ku ko njëkk ku ne ko jàkk rek la ngay njëkk comprendre mooy kii day sant Borom taala. Nee na gàmm dañ cee war a jàng alquran, léeg ci aw ñam, maanaam togg ay ganaar di ci saraxe ay ba pare nag di jàng ay xasida yi nga xam ne dañ ci tagg Yonent bi alayhi salaam. Ah, Ibn Hajar moo wax de xasida yi nga xam ne dañ ci tagg Yonent bi alayhi salaam, ah moo xam burda la wala jazbul qulub wala jazbul qulub wala xilaasu dahab, xasida yi nga xam ne dañ ci tagg Yonent bi alayhi salaam, wala xasida wala xilaas dahab wala xasida Ahmad Shawqi ga walida alhuda fal kainatu riyaau wa famu zamani tabassumun wa thanaau wa ma ila dhalik. Wala xasidaam gu ndaw yaram googu aba zahraa qad jaawaztu qadri bi madxika bayda anna li intisaaba fama arafa albalaagata du bayaanin illa ida lam yattaxidka lahu kitaaba. Ibn Hajar nee na jàng ay yenn ci ay xasida yi nga xam tamit dañ ci tagg Yonent bi alayhi salaam, li demee ay mawaahibu naafi yu demee noonu, ak xasida yi nga xam ne dañ ciy wax ak dëddu nga xam ne day yëngal xol nit ki bu ko yëggee rek xolam li muy xemmem rek mooy fexee def lu baax ak jëf ngir àllaaxira. Ne ñii lañ war a defee gàmm. Ibn Hajar Texte bi nga xam ne moom la Moussa Cissé dagg, foofu la Ibn Hajar doon jàngale gàmmu nañ koy defee nan la. Léegi lii lépp Ibn Moussa Cissé da koo dagg. Xam naa fi nga xam ne fi la ñuy daanelee mooy wax ji mu wax ci qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ak lëntal yi mu ci def ak it njaxas yi mu ci def, des na ko leeral. Bu ko defee beneen lënt bi nga xam ne ci la ñuy daanelee mooy wax ji mu wax ne xam nga ñi saxal gàmmu daa bokk ci mooy qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika, mu ne ñu fa gaa yi dañ koy def ay lënt ndax ar rahma mu ne foofu mooy al islam. Foofu liñ koy radd mooy Moussa Cissé dafa mel ni daa fàtte qaacida bi, maanaam siyaxul umum, alfaazul umum ak siyaxul umum daa mel ni da koo fàtte. Xawma da ko xamul, xawma da ko fàtte, yaakaaruma ne xawma xam ña réere na ko de. Laay ji Moussa Cissé dafa def tadlis. Ku ne xam na ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, mu ne Tabari nee na raxma gi, mu ne Tabari moom da ko firi al islam, loolu wérul. Tabari la mu firi al islam mooy fadl gi, waaye raxma gi Tabari firiwu ko al islam. Boo demee ci Tabari, Tabari day wax ne yaqulu taala dikruhu li nabiyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam: qul ya Muhammad li haula almukadibina bika wa bima unzila ilayka min indi rabbika bi fadlillahi ayuha nnas alladi tafaddala bihi alaykum wa huwa al islam. Li Tabari wax ne mooy islam mooy fadli gi, waaye nag wa bi rahmatihi, Tabari yaate ne alladi rahimakum biha fa anzalaha ilaykum fa allamakum ma lam takunu taalamun. Loolu Tabari wax. Kon loolu boo demee ci kutubu tafasir, ñi ci ëpp ci kutubu tafasir, boo demee ci an nukkatu wal uyun, boo demee ci an nukkatu wal uyun bu Abil Hasan al Mawardi, day wax ne ñetti wax li ci wax. Ñetti wax, wax ji njëkk ji mooy am ñu ne mooy ngëneel Yàlla gi mooy xam Yàlla, raxma yërmandeem mooy tawfiqam. Am ñu ne ngëneel Yàlla mooy alquran, raxma yërmandeem mooy lislaam. Loolu moom mooy bi gën a wér, maanaam moo gën a wér bu njëkk bi. Boo demee ci mufassiruun yi katalik, bul ñax nga dem ci tafsirul Baydawi wala tafsir Tahrir wa Tanwir wala nga dem ci alwajiz bu alwaxidi wala nga dem ci Ibn Atiya. Waaye loolu lépp day sori. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, foofu Yàlla li muy digle pour ñu kontaan ak bëgg ci da caa bokk mooy yonent bi alayhi salaam. Xam nga tax Moussa Cissé daa fàtte ni, maanaam Moussa Cissé daa fàtte ni daa bokk ci siixul umum, daa bokk ci baat yi nga xam ne bu ñëwee day tegtal ak umumiya, mooy daa bokk ci baat yi nga xam ne day tegtal ak umumiya, mooy mudaaf boo xam ne dañ ko idaafal maarifa. Ab lafz buñ ko idaafalee maarifa, loolu aam lay tegtale. Maam ab lafz boo demee ci maanaam boo demee ci borom xam-xam, boo demee ci alwarqat bu aljuwayni, ci Abdul Karim Alxudari bi mu koy sharx, day wax ne maanaam wax gi Yàlla wax ne yusikum allahu bi awlaadikum, day wax ne yaani udifa ila maarifatin wa maarufun anna ad-damaira min a'raf al-ma'arif, xatta qala jamcu min annuxaati inna ad-damaira a'rafu al-ma'arif wa in kaana Sibawayhi anna lafz al-jalala huwa a'rafu al-ma'arif. Maanaam day wax ne daa bokk ci xeet yi nga xam ne day tas ak umumiya, mooy ab lafz bu ñëwee, maanaam ab baat buñ bu fekkee daa nekk mudaaf dañ ko idaafale maarifa, baat bu day tasal ak umumiya. Te loolu boo demee ci jamcu aljawaami bu asubki, boo demee ci albadru taali fi xalli jamci aljawaami bi nga xam ne almahalla moom moo ko bind, Achafii di ci sarx jamcu aljawaami bu Subki, moom day wax ne wa nadara almuallifu fiha bi annaha innama tudaafu ila maarifatin fal umum min almudaafi ilayhi. Maanaam ab lafz buñ ko idaafalee maarifa, maanaam ba ab baat buñ ko idaafalee maarifa, bu baa loolu umum lay tegtale. Moo tax boo demee ci Shinqiti yi, boo demee ci laaj yi borom bi tabaraka taala di wax ne maanaam falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, foofu Shinqiti ci Adwaa al-Bayaan ak wa in tauddu nicmatallahi tuhsuha, moom day leer ne foofu ab baat buñ ko idaafalee maarifa, foofu umum lay tegtale, umum yi lay tegtale. Moo tax as-Saadi boo demee ci tafsir bi, Tafsir Karim naan day wax ne ab baat buñ ko idaafalee maarifa, foofu umum lay tegtale. Bi muy firi alhamdulillahi, bi muy firi bismillahi, foofu dani bismi gi fi aam la, ndax daa nekk mudaaf boo xam ne dañ ko idaafal maarifa, foofu aam la, dani bi jamii asmaillahi tabaraka taala bi ñu koy firi. Moo tax boo demee ci Ash-Shinqiti ci téere boobu di Maraqi Suud, da koy wax, day wax ne wama maanaam wama muarrafan bi alfin, maanaam wama muarrafan bi al qad wujida, day wax ne aw bi idafatin ila muarrafi ida taxaqaqa alxusuus qad nufi. Ne daa bokk ci xeeti maarifa yi, xeeti baat yi nga xam ne day taamim, mooy ab baat buñ ko idaafalee maarifa. Léegi nag Moussa Cissé qaayida boobu ci qaayida usul yi boobu la réere, moo tax mu yaakaar ni maanaam Maam qaida usuliya boobu ci jëmmam moom la réere, maam daa réere qaida usuliya boobu. Moo tax kon ginnaaw li borom xam wax ñeent ci usul yi ko demee nii, maanaam ash-Shinqiti ca Maraqi Su'ud, wa kadalika as-Sa'di ni mu ko waxee ci Tirmidhi Taysiru Karim ci tafsiram boobu, tafsir Sa'di, wa kadalika ash-Shinqiti ci Adwa al-Bayan, wa kadalika al-Muhalla Shafi'i ak Abdul Karim al-Khudari ak ñu dul ñoom ci usul yi ne wax ne daa bokk ci xeet yi nga xam ne day taarifal. Mais defe naa ne Ibn al-Hajib ci muxtasaram boobu, ci al-Muxtasar al-Usuli, maa ngi ko fay leeral ab baat bi ñu ko idaafale maarifa foofu aam la kesele, te wa bi rahmatihi gi nekk ci laaya ji foofu dañ ko idaafal maarifa. Wa bi rahmatihi damir ku ne xam ne ni ñenn ci usul yi wala yenn ci loxo yi nee nañ araful maarif. Kon fii borom bi taala li mu wax mooy yonent na ngeen bég ci yonent bi alayhi salaam, wa bi rahmatihi, rahma gii nii Yàlla na ne yërmandeem gi mu leen defal yëpp na ngeen ci bég. Te yërmande googu noonu ñi nga xam ne dañ naan yërmande gi mooy lislaam, ñii ne mooy alquran, maanaam wax jooju noonu Ibn Atiya al Andalusi, Abi Muhammad al Qadi Ibn Atiya, maanaam leeral na ko. Boo demee ci alwajiz almuharrar wal wajiz day wax ne wala wajha indi li cheyin min hada taxsis. Nee na mu ne man laaj yi li mu tekki mooy aajowul benn taxsis lu dul yonent islam dañuy taxsis dara, gannaaw Yàlla taamim na ko daal, am nas bu koy taxsis bu ci wér amul. Kon lépp loo xam ne yërmande borom bi tabaraka wa taala, lu boo demee ci at-tahrir bi Muhammad ibn Ashir, loo xam ne Yàlla nee na yërmande la ci ñun, loolu Yàlla dañoo digal pour ñi bëgg ci. Léegi nag boo demee ci suuratu Anbiya nga fekk borom bi taala di wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ba ñëw na ci xadis yi Isa di wax ne ana nabiyyu rahma, waaw, man maa yonte yërmande jaam ñi. Kon borom bi taala ba ñu digal ne ni ngeen bëgg ci xéewal yi, foofu lam ñu bëgg wax mooy na ngeen bëgg ci yónni gim leen yónni yonent bi alayhi salaam, ndax rahmatihi googu foofu aam la, ndax lafz bi dañ koy idaafal maarifa, te ab lafz bi ñu koy idaafal maarifa foofu day taamim. Ñeneen ñi nga xam dañ lislaam la ci jublu ak huda, ñooñu tënkuñ ko, dañ ne loolu la ci jublu rek waaye tënkuñ ko. Te Ibn Atiya ci al-Muharrar wa radd na ko, nee na loolu taxis boobu amul benn jëmukaay, taxis boobu taxis bu wér. Kon al aslu mooy ñu bàyyi ko ci asli bi rahmatihi. Kon foofu yonent bi alayhi salaam ma nga ca biir, kon Yàlla foofu dañoo digal ñu bëgg ci ko islam. Kon lant yooyu defe naa ne moom la fi Musaa Sey indi woon, yàkkamti moo tax ñu xaw a mëbësal yu bari bari, waaye bëggoon nañu ci bari bari ñu taxaw fi mu gën a yaatu. Wa hada al-qadr kifaaya, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.